Nga ni justement am nañ benn image boo xamante ni si koo gis bërki démb ba nga xam ne lii football rek moo ko mën, parce que jël nañoo gis lu mel noonu, adversité, animosité, querelle politique yëpp ñu jël ko teg ko ci suuf ngir accueillir yi nga xamante ni si moo nekk les Lions. Le président woote fële ca palais de la République, ñu gis peut-être force vive de la nation, opposition, société civile, ñoom ñëpp entre autres ñëw ngir tatangal ak te teeru ñu nga xamante ni si moo nekk gaynde ak prime yi nga xam ne moom lañ président di wax. Mais ci moment boobu noonu ci la benn way politique mu nekk Waly Diouf Bodiang, nekk directeur général port, yëkkati ay kàddu di xamle ni ku ci nekk na jëlaat li nga xamante ne si moo nekk ses positions, parce que itam la vie continue. En plus mu dolli ci ni on a du chemin à faire et des adversaires à anéantiser. Alors là aussi man li ma ci gën a jaaxal mooy que ni on a du chemin à faire et des adversaires à anéantiser, là où ñëpp woote li nga xamante ni si moo nekk réconciliation nationale. Est-ce que ça mën nañ jàpp ni vraiment eux bala boog moom bokk ñi nga xamante ni si la nation sénégalaise jëmm mitteel na leen mu nekk li ñuy woote muy jàmmoo gi ak cohésion sociale bi?
Aji, xaaral ma def tuuti casque ma sol ko, parce que chute bi ma fi ma daaneel dafa métti trop, parce que nous on parlait de Ousmane, de Diomaye, nga may wax vigile Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang, man du ka nga xam ne man dinaa wax waxam. Gis nga, heure bu ma tontoo Waly Diouf Bodiang rek, c'est parce que dafa laal président Macky Sall. Mais Waly, dans ces délires là, wax dëgg fa Yàlla, man je dépasse les délires de Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang du ku may waxal.
Mais li mu wax ni des adversaires à anéantiser, là où tout le monde appelle à la réconciliation, là aussi, est-ce que c'est pas indigne ces propos?
Mais Waly Diouf Bodiang, depuis que Pastef, depuis yow nga xam Pastef 2014, parce que ñu bëri 2014 la nga xam Pastef, depuis 2014 ba 2026 janvier, est-ce que mën nga ma génn républicain war na ko wax, un homme d'état war na ko wax, un homme tout court, un simple sénégalais war na ko wax? Déedéet. Waly Diouf musul wax la nga xamante ne ku ko dégg rek danaan ah cette fois-ci. Déedéet, accam rek ngay dégg lu mu wax. Déjà am na ñoo xam ne duñ ko sax seetaan, parce que xam nañ ne kii gémmiñ bi bu tijjee ko rek musiba naaru laay moo ciy génn. Du Waly Diouf Bodiang quand même ñu nekk ci diplomatie entre Maroc et Sénégal, ne jógee ci équipe nationale du Sénégal ak li ñu fi def yëpp, ñu bëgg a def tëjee suñu émission ci Waly Diouf Bodiang. Ça je refuse, ah damay refuser. Su ma sama casque bi bu ma jege woon dama koy sol, parce que dama xam ne daanu naa daanu ba nga xam ne boo matu sama bopp bi toj, parce que man Waly Diouf Bodiang laa mënul dégg nit kuy wax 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 Waly Diouf Bodiang de musul bind lu baax, musul wax lu baax. On lui donne le poumon du Sénégal, le port autonome de Dakar, mu nërmel ko ba pare di amul gàcce di wax publiquement. Waly Diouf dafa boo ma tegaloon Waly Diouf, tegal ma Azoura Fall, ma jël Azoura Fall bàyyi fi Waly Diouf Bodiang, billahi. Waaw, parce que Azoura Fall au moins mu ngi téye suñu drapeau réew naan nii, au moins mu ngi téye drapeau Sénégal di ko yëngal.
Ah ouais.
Loolu rek mun na tax ma def depuis mu ñëw fi ba léegi musul def lu baax. Ku musul def du baax nag, man Sarr du ma tardé say mbir quoi. Waxu Waly Diouf Bodiang aji nañ wax leneen quoi.
Alors merci. On termine ak li nga xamante ni si moo nekk wàllum justice, l'affaire Farba Ngom, 225 milliards de francs CFA à deux téléphones portables. Déjà sur ce mu waroon a am des sanctions yoo xamante ni si ci milieu carcéral bi lay doon, peut-être ñu confisquer téléphones yi, am benn règlement intérieur bu ñu waroon a appliquer, mais malheureusement tel n'est pas le cas. Ñu yóbbu ko devant le procureur. Procureur sax déglu ko, mais le substitut procureur moo ko déglu ba pare ni delloo leen pavillon spécial, amul benn charge bu ci kawam. Sur ce démb ñu ni assemblée leen a convoqué, bu ko defee ñu daal di saytu li nga xamante ni si moo daal di nekk la levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom. Sur les deux, est-ce que mbirum jël ñaari téléphone jar na vraiment ñu bëgg a wuññiwaat li nga xamante ni si moo nekk mbalaanum kiraayam Farba Sarr?
Non, c'est pas deux téléphones yi moo intéressé waa Pastef. Déedéet, waa Pastef xam nga leen intéressé. Bu Ousmane Sonko waxee weex ne tàll, bu Ousmane Sonko ñun la mu ne ñu dindiwaat, levé waat immunité parlementaire Farba Ngom ci ñaari téléphone. Même bu doon benn béy la bu réer ci Agnam, mairie Agnam, benn béy dugg fa réer, mun nañ cee lever immunité parlementaire Farba Ngom, parce que Ousmane Sonko moom moo ne Lat Diop, Farba Ngom, moom moo ko wax de, du samay wax. Lat Diop ak Farba Ngom bii mooy seen dernière élection, moom moo ko wax. Mais Yàlla moo ko ëpp doole.
Comme moom moo am procureur ba nga xam ne bu ne ko defal mu def, bu ne ko bàyyil mu bàyyi, moom mooy wax ba tey. Am ministre de la justice ba nga xam ne bu ne ko defal mu def, bu ne ko bàyyil mu bàyyi. Mais bés dina jot ñu takk ay tànkam, saañ ay bakkanam, muur ko, takk bopp bi, dara du feeñ ci yaramam lu dul lu weex tal, ñu dugal ko ci suuf, ay sax di génn ci ay bakkanam ak ay noppam. Jour boobu xesenu sax du ko mën, dina bëgg a xesenu mu tëkkoo. Gis nga jour boobu bu nekkee Ousmane Sonko fàttalikuwul bés boobu, te comme nee na jàng na alxuraan, jàngul aaya boobu noonu. Bu nekkee Ousmane xamul lan mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, bés dina jot ñëpp toog naan ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na yéex, mais dina am. Donc nag jël Farba Ngom tëj ci kaso bi, jël ñeneen ñu dul fa nga xam ne ñoo gën a ñaaw làmmiñ Farba Ngom, ñoo ko gën a nekk ay sàcc. Parce que tey Ousmane tëb bi mu tëb toogaat ci suuf ba sëgg, ñu naan day jooy, jooyul de. Aka maa xam waa ji, dama ko xam, dama ko maîtriser.
Ah.
Dama maîtriser Ousmane. Ousmane jooyul, jegewul fi ñuy jooy, parce que dafa xam ne moom lañ ko waxoon nax nañ ko. Xam nga am na la nga xam ne ñu ngi ciy enquêté feebaru joueur yi, joueur yooyu feebar biir Maroc. Man dinañ ma jaral tukki dem Maroc pour xam lépp. Damay bàyyi ba lépp calme rek, parce que heure bi ni munoo dem ak booy yi ñu jàpp ak coow li pëcc xoo bi, doo ci xam dara. Mais bu lépp paree, man dinaa paas dem Maroc te dinaa génneel Sénégalais yi lépp luy information, parce que jot naa ci am dara. Parce que ñoom boo yooyu doon wax naan Jomaay doo yëkkati coupe bi, Jomaay du gagné coupe bi, mérité wu ko, boo yooyu Ousmane Sonko moo leen yónni.
War a œuvrer pour dëkk bi am lépp lu ñu bëgg.
Ay dama ne man li ngay nekk sama jarbaat yëpp, su ma ñëwoon tey sa biir bureau boobu noonu, aw ma fitu chaise bi dend ak yow, ma taxaw ci kaw chaise bi tiimu la, aw ma fit bi. Tiimu président bi, ñu ne ko ci suuf mu cëppeelu, ci la cëppeelu nag sëgg téye bopp bi nii. Xam nga loolu lu mu doon xaar pour Jomaay yëkkati ko, accolade ko, ne ko non non, jógal jógal, mu jooy jooy lu ñu ne dafa bëgg dëkk bi, bëggul Sénégal, bëggul lu bëgg Sénégal. Ousmane mooy un manipulateur, mythomane, mentologue. Si j'avais un autre mot ma jox ko ko. Billahi, Ousmane du def, du dox ci dëgg, du wax dëgg. Lépp lu muy def rek am na lu tax mu def. Même tenue bi mu sol keroog final bi am na lu tax mu def ko. Man rus naa fii, rus naa fi ñu def logo Fédération sénégalaise de football, nga xam ne drapeau Sénégal moo fa nekk, ma fay taf sama tur. Man am naa gàcce boobu. Su ma bëggee taf sama tur, fii laa koy taf ci ginnaaw, wala ma def ko de l'autre côté. Bu ko defoon de l'autre côté, kenn du ci wax. Mais grat yim dakk pour la xam nga ci amoon équipe bu demoon fële ci Coupe d'Afrique bi, parce que kenn xamul, doo xam quoi, doo xam lu xew. Yow des fois da ngay toog di xalaat, doo xam la réponse. Tu te perds quoi sur kan mooy Ousmane ak kan mooy Sonko. Kenn noonu premier ministre yi mos a jaar Sénégal yëpp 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 yëpp, buñ toogee ak président di seetaan football, mais dañuy jox la nation respect, parce que président institution la. Da ngay croiser say loxo seetaan, bu jeexee mu jóg accolade la, nga accolade ko. Mais ñu mel ni ay xale yuy seetaan nawetaan. C'est triste. Te Diomaye gis nga ko tout le temps mu ngi ci kurus bi. Diomaye, bu ngeen xoolaatee vidéo yi, di nga gis ne mu ngi takk kurus ci loxo bi di wirde. Même bi mu jógee jubilé na, xale la, nit la, am na lu ko neex, c'est le président des Lions. Jóg na, yuuxu na, supporté na, mais bi mu paree dafa toogaat di sant Yàlla. Moment boobu la naa fexe bi naan dafay jooy, sëgg di jooy. Jomaay ak Jomaay yaa am ñaan lu tax yëkkatiwuloo waa ji. Boo ko yëkkati woon rek keroog nga xam sa bopp. Ousmane lu muy def rek tegtal la. Mbër yi nekk ci làmb ji sax ñoo tane Ousmane Sonko. Billaay, lii maa la ko wax.
Là, c'est dommage. Man de, je pense que émission bi moo ko jàpp.
Yow mi yaa am émotion, yow yaa am émotion.
Jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, jërëjëf Sarr, le Sénégal d'Allemagne. En tout cas, c'est toujours un plaisir et honneur pour nous ñuy bokk ak yow waxtaan bi. Bëggoon nañ ba gën a yaatu, mais on se donne rendez-vous.